Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun ci biir réew mi ak ñi féete bitim réew te baaxoo di topp DTS Studio ci seen chaîne YouTube, tabaarakallahu, waaye safo seen émission bi nga xamante ni moo di Al Islah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen yéegi seen yéeguwaay. Tabaarakallahu, fas yéene dellu si ak yéen ci seen émission Al Islah, comme niñ koy defee aljuma bu nekk, tabaarakallahu, di ci ànd ak al oustaz Mouhamed Saïd Ba at Tidiane, oustaz de la jeunesse. Tabaarakallahu, mbokk yi, ni ngeen xamee seen émission Al Islah, li ko tax a jug mooy actualité. Tey nag, li nga xamante ni moom la wolof wax muy lu ay di jàmbat, tabaarakallahu, li nga xam ni moo lëmbe réew mi, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy coowu mbës mi. Mbës mi nga xamante ni, tabaarakallahu, dem na ba tax na ñu bari sax xaw nañoo fàtte ni mbas mi mu ngi fi. Tabaarakallahu, loolu la ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci seen émission Al Islah. Balaa may def dara, oustaz Mouhamed Saïd, dama lay bàyyi nga nuyu téléspectateur u DTS Studio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu seetaan fii ci seen DTS, seen xarit, seen soppe Oustaz Seydou Ba, oustaz de la jeunesse, moo leen nuyu, di leen ziyaara, waaye jiital ci nuyoo bi suñu xarit, suñu soppe, suñu am di jàmm, Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme. Tabaarakallahu, di am mbégte ak contentement ci dajawaat ak yow ci sa émission bu am solo bi nga tuddee Al Islaax. Tabaarakallahu, di nuyu waa biir réew, waa bitim réew, soppe yi fu ñu mënti nekk, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Oustaz, kàddu yaa ngoog.
Tabaarakallahu, mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, li nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee, wax nañu leen ko, mooy actualité. Actualité bi tey nag mooy massage, salon de massage boo xamante ni ab kilifa demoon na fa. Tabaarakallahu, la fay xew yépp xew na fa, mënuñu see sori ndax lu ci bëri dafa leeragul, dafa nekk loo xamante ni dafa nekk ci loxoy yoon. Tabaarakallahu, waaye dañuy ñëw rek waxtaane ci li nga xamante ni moom la ci sharia tëral, ndax kilifa gi nga xamante ni moo fa demoon ak soxna si nga xamante ni, tabaarakallahu, moo yëkkati ay tuuma teg ci kawam. Kilifa gi ci biir waxam dañ ko dégg mu ni dem na laaj nitu diine koo xamante ni, tabaarakallahu, ab imaam la wala ab ustaaz la boo xam ne da koo wóolu, mu daganalal ko loolu. Léegi ma bëggoon a xam, ustaaz, sama première question mooy salon de massage, ndax dagan na, tabaarakallahu, ci góor ak kum mënti doon mu dem fa génne yaramam jox ko jigéen, tabaarakallahu, mu koy defal li nga xamante ni moo di massage ak façon massage bu mu mënti doon, ndax loolu dagan na shar'iyan?
Fa tabaarakallah, oustaz, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa laaj bu am solo boobu. Tabaarakallahu, ni nga ko waxee, laaj boobu moom la ñëpp di laajte ndax moo lëmbe jamono. Comme ni nga ko waxee rek, lu ay di jàmbat tey gémmiñ yëpp, tabaarakallahu, loolu moo ci nekk. Nga laaj ma nag laaj bu am solo ba xam salon de massage dagan na ci góor mu di fa dem, ay jigéen di ko maase. Waaw, xam nga islaam dafa nekk diine boo xam ne dafa fiir. Dafa am benn bis benn saxaaba ñëw ci yeneen moroomu saxaaba mi, Ne leen ne sama soxna, ku ma gis mu taxaw ak moom, tabaarakallahu, dinaa la dóor jaasi, te du ma la dóor fu dul fi nga xam ne du ñawul, fa ñaw ka gi nekk fa laa lay dóor. Xam kooku fiir na. Saxaaba yëpp jàpp seen gémmiñ ne ko yow yegg nga foofu ci fiiraange. Ñu dem ci yonent bi ne ko diwkat nee na ku mu gis nga taxaw ak jabaram dana la dóor jaasi. Yonent bi di xool leen ba yàgg ne ndax da ngeen waaru si moom? Ñu ne ko ñun koy waaru nañ si moom, mosu ñoo gis ku fiir ba yegg foofu. Yonent bi ne waatal naa leen ko ne man maa ko gën a fiir fuuf.
Taajabuna min ghirati Saadi wa ana aghyaru minhu.
Waaw. Ana aghyaru minhu. Te xamul ne sax man Yàlla mi ñu bind moo ma gën a fiir fuuf. Kon gis diine, diine fiiraange la. Yàlla dafa fiira diggante góor ak jigéen. Donc salon de massage bu dee ay jigéen ñoo fa nekk di maase waate, tabaarakallahu, daganul ci benn mukallaf bu góor muy dem foofu di summeeku ñu koy bës, ndax Yàlla bëggul yaramu góor boo xam ne jàmbur la, ay loxoy jigéen yoo xam ne jàmbur lañ ci moom da ca dem. Comme ni muy bañee yaramu jigéen boo xam ne jàmbur la, ay loxoy góor yoo xam ne jàmbur lañ ci moom di ca dem. Kon tey bu doon dem salon massage te nekk góor, na xool salon massage yi nga xam ne ay góor ñoo fa nekk, mu dem, tabaarakallahu, ñu maase ko. Te bu fay dem sax, tabaarakallahu, lu tàmbale ci jumba xam ba ci óomam du feeñ. Buñ koy maase mën nañ maase yaramam ba ci ay molem ak yooyu, te fekk ay góor ñoo koy maase. Bu dee jigéen tamit sañ na dem ci salon massage boo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk ñu maase ko. Kon góor ñi ñooy maase góor ñi, jigéen ñi maase jigéen ñi. Loolu la sharia digle.
Kon daal sharia daf ni góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña.
jigéen ña ca jigéen ña, Tarkal.
Tabarakallahu oustaz, ci sa biir wax rek ma jàngataale ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa maa di mahram.
Wallahi.
Góor ak jigéen Waruñoo wéet lu dul ni di mahram dafa teew.
waruñoo wéet.
Di mahram mooy ki nga xamante ni dafa xaraam ci ku góor ki mu jël ko comme Comme soxna, lu mel ni yaayam, wala rakkam bu jigéen, wala magam bu jigéen, wala tantaam, Comme ni nga xamante ni noonu la ko aaya ba indee.
soxna. yaayam, wala rakkam bu jigéen, wala magam bu jigéen, wala tantaam, maamam. Waaw, ci sotu
Xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banatul axi wa banatul uxti wa ummahatukum allati ardaanakum wa axawatukum min arradaa wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, fa in lam takunu daxaltum bihinna nag fala junaxa alaykum wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum.
Wallahi. Wallahi. Wallahi, ca Nisaa. Macha Allah. Macha Allah.
Kon tabarakallahu, ñii ñëpp say ñoo xamante ni daganul ci yow nga jël leen comme Soxna, donc say di mahram lañ.
leen soxna.
Ñu ni la daganul nga góor ak jigéen ñuy wét lu dul ni dafa am ku leen Ñetteel.
ñetteel.
Bu leen kenn ñetteelu rek, seytaane Ñetteel leen.
ñetteel leen.
Tabarakallahu oustaz Mouhamed Saïd, jazakallahu xeyran. Kon foofu dama ciy dégg ni même médecin bi, même médecin bu jigéen sax daganul muy wéet ak Patient bu góor lu dul ni dafa am, tabarakallahu, ku ñëw ku leen ñetteel.
patient bu góor. Foofu nag xam naa dina am ruxsa, parce que tey su fekkee ki nga xam ne dafa feebar, feebar bu urgent, ñu war ko taxaw yóbbu ko hôpital, nga xam dañoo war a taxaw ci ay mbiram léegi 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 léegi, te Yàlla dogal médecin bu jigéen bi moo fi nekk, te moom muy góor, te mu war a examiner yaramam, ndax bu ko deful musiba mën naa am. Su boobaa, tabaarakallahu, ruxsa dana am, ndax xettali bakkan mooy tax. Yàlla dafa wax ne képp ku xettali benn bakkan ne mel na nga dundal nga àdduna gi yëpp, waaye képp ku seetaan benn bakkan mu faatu mel ni nga yaa faat àdduna bi yëpp. Su boobaa comme nekk na ci jamono ittiraar, maanaam obligeance, su boobaa danañ ko may kii xool yaramam, ndax dafa urgent, mënuñ xaar docteur bu góor moo jógee ko ci këram di ñëw ba fii di ko faj, ci diggante mën naa faatu. Waaye tey bu fekkoon ne mën naa xaar docteur bu góor ba ñëw, tey xaar ba docteur bu góor ba ñëw.
Macha Allah. Kon oustaz, jazakallahu xeyran, leeral yi am na solo. Ba tey damay des foofu, ndax ki nga xamante ni moom la ñu tuumaal, muy kilifa ga nga xam ne moo demoon ca salon massage ba, moom nee na la ko fa yóbbu pour wér-gi-yaram la, wàllu wér-gi-yaram la. Kooku tamit lan la ci sharia wax?
Waaw kay oustaz, déglu nañ ko, nee na wàllu wér-gi-yaram moo ko fa yóbbu, te docteur moo ko bindal këyit bu koy wan ne dafa war a dem ñu maase ko. D'accord, loolu mën na nekk, mais ñi def massage te nekk ay góor ci Sénégal du xaaj du jeex. Comme docteur am bindal na ko lool, mu war koo def, na dem xooli salon massage boo xam ne ay góor ñoo fa nekk di maase, mu maase wujji foofu. Problème bi rek ay bi mooy le fait que mu dem Ci salon boo xam ne ay jigéen a fa nekk yoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom, mu summi yéreem, tabaarakallaahu, tëdd, ñu jël seeni loxo di ko teg ci yaram di ko bës. Loolu la sharia ñaawlu. Waaw.
Kon tabarakallahu, may fàttali mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun ci émission Al Islah ni leen ñun aljaanibu diini la ñuy waxtaane. Tabarakallahu, mooy côté religion bi nga xamante ni dañ ko tudd ci mbir yi. Waaw, ba tey foofu oustaz, damay dellu si rek ni moom kilifa gi daf ni woo na koo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàllu diine, laaj ko lan la ko diine permettre ci loolu. Kilifa googu mu woo, moo xam imaamam la wala ustaazam la, mu daganalal ko loolu. Tabaarakallahu, te bu ñu déggee li nga xamante ni moom nga fi développé yépp, dafa mel ni sharia dafay dàq loolu.
Waaw kay oustaz, xam nga kilifa gi dem ci salon de massage bi, mën naa wax ne bu ñu sukkandikoo ci wax jooju, def na li ko war en tant que jullit. Ndax boo demee ci Laxdari, téere bu ndaw boobu xale yi di dal ci daara ji, dafay wax ne warul ci benn mukallaf muy def benn jëf lu dul xam ne lan la ci Yàlla wax.
Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan fiihi wa yasalal Ulama.
xatta ya'lama xukma Allahi ulama. Su ko defee, su fekkee moom li muy def xamul lu ci Yàlla wax, amul droit def ko. Ñu ne kon lan lay def? Mu ne fasalu ahla zikr la taalamun.
in kuntum La taalamun.
Yàlla ne ko comme xamuloo man lu ma ci wax, demal nga laaj borom xam-xam yi man lan laa ci wax. Kon moom def na devoir am en tant que jullit. Dem na, gis na salon bi ay jigéen a fi nekk yoo xam ne jàmbur lañu, ñoo fiy maase. Moo leen kon xaar leen ma ma ñëw. Yëkkati téléphone am, woo ko doy ci wàllu diine, expliqué ko kaa bi ba àggal. Kooku ne ko am nga ci droit, comme da ngaa feebar, demal ñu maase la. Tabaarakallaahu, fa la njuumte gi nekk. Foofu moom Ousmane Sonko def na li ko war en tant que jullit. Kon moom bu demee ñu maase ko, mun naa wax ne bàkkaar bi nekkul ci moom, ci ki ko jox carte vert pour mu dem maase wu, ci kooku la bàkkaar bi di aju. Mooy boroom xam-xam bi nga xam ne moo ko jox fatwa ne ko am nga droit dem maase wu comme da ngaa feebar. Kooku la sariya di jëm baaraamu tuuma. Ndax Ousmane Sonko nekk woon ci moment boo xam ne urgence la woon, su maasewul day dee. Nekkul foofu bañ ne kon jigéen ñoo fi nekk nañ ko maase. Comme moom taal na otoom dem ba foofu, kon mu ngi woon mënoon naa xoolaat feneen foofu góor ñi nekk, kon urgence amul foofu. Comprendre nga? Léegi nag boroom xam-xam boobu fan la sukkandiku pour mun koo daganalal mu dem maase wu ci jigéen ñooñu? Foofu tabaarakallaahu la ñu war a xool. Bàkkaar bu ci mënti am, boroom xam-xam boobu moo ko gàddu. Imma da koo defal fatwa boo xam ne teguwul ci xam-xam, xëy na dañ koo laaj lu mu xamul, mu joxe xalaatam. Te nag oustaz, wax dëgg Yàlla, loolu dafa bëri suñu jamono.
Dafa bëri ci réew mi.
Bëri na fi ñëw toog di téeli téeli, nga jàpp ne li ñuy wax xam nañ ko, fekk Yàlla xam na ne Xamuñu ko.
dafa bëri ci réew mi. Dafa bëri ci réew mi. Fan yi maa ngi dégg benn oustaz bu nekk ci benn rajo, ñu laaj ko ci lu demee noonu, soxna soo xamante ni dafa ànd ak koo xamante ni du boroom këram, tabaarakallaahu, ba jële ci lor. Tabaarakallaahu, bi mu ci jëlee lor, mu dem ci médecin bi, médecin bi ni ko boo jëflante waat ak sa boroom kër, tabaarakallaahu, booy imbi li nekk ci sa biir, mën nga cey jëlee ay jafe-jafe. Ñu laaj oustaz boobu soxna soosu nan lay def, mu ni dafa war a delloo, mu ni dafa war a dellu ak ki nga xamante ni moom la séqaloon ba wan na ci loolu te du borom këram. Ñu continuer, tabarakallahu, su fekkente ni médecin ba médecin bu am xam-xam.
Xam nga loolu fatwa la goo xam ne ci ñàkk xam la tegu. Te loolu dafa bëri ci Sénégal. Borom xam-xam boobu nga ci déglu, am na ay junneem yu fi nekk yoo xam ne tabaarakallaahu gisoo leen. Dafay bëri nit koo xam ne da ngay am xam-xam, ñi jàppee la borom xam-xam, nga xëy ñu laaj la question boo xam ne xamuloo ko, mais da nga war a am maandu gu toll nii ne xawma ko. Ndax imaam Ali nee na man maay buntu madinatu ilmu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, xam-xam yëpp bu jógee ko ci yonent bi ci man lay jaar. Waaye nag man gis naa ne xaaju xam-xam mooy xawma. Kon borom xam-xam ñu pose la question xamoo, nga am modeste taxaw ne xawma, loolu wàññiwul sa daraja dara, fierté la. Mais am na ñoo xam ne gisee wuñ ko noonu, ñoom dañuy rëy. Posé nga leen question, pour ñoom bu ñu la nee xawma ko rek seen daraja wàcc na. Su boobaa nag dañuy topp seen ñeme Yàlla boo joxee fatwa. Kii nag damaa xamul, dañ ko laaj lu mu xamul tax mu topp bakkanam joxe fatwa, wala li dal yeneen borom xam-xam yi dal ko, mooy ñu laaj la loo xam te ne dëgg la, mais ki la ko laaj rus nga ko gàntul li mu bëgg. Comprendre nga? Nga falsifier yenn textes yi, moo xam aaya la, moo xam xadis, ba moom ki la laaj li mu bëgg mu mun ko am.
Loolu dafa bëri lu muy am.
Dafa bëri lu muy am.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na maa ngi dem, waaye li ma gën a ragal sama ginnaaw mooy am ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàng alquranul karim, jàng xadis, tabaarakallaahu, ba pare am ñeme yàlla gu toll ni di falsifier aaya yi ak xadis yi ngir tabaarakallaahu lu dëppook seen bakkan. Loolu mun na am. Kon kooku dama xamul ba xam ci xaal boobu la nekk, ba xam bakkanam la topp, wala dafa am complexe ki ko laaj, wala dafa amul xam-xam. Waaye li ñu mënti wër te wax mooy lépp loo xam ne am na ci wàllu bàkkaar, moom moo ko gàddu.
Moom mi nga xamante ni dañ koo laaj.
Mu tontu lu Ndax li mu tontu wérut.
mu tontu lu mu xamul. Wérul.
Oustaz, kooku li mu tontu wérut.
loolu laa bëggoon a
Te tey sànq na Ousmane Sonko, coow li am nii yëpp.
Indi fitna itim.
Fitna bi yëpp moom la, ndax bu ko newoon rek amoo droit maase wu foofu rek, borom day génn taal otoom dem feneen.
Andil na fitna kilifa gi nga xamante ni moom la ñu tuumaal.
Waaw.
Waaye itim andil na fitna waa réew mi.
Waaw.
Ndax fan yëpp réew mi kenn nelawul ba yandoor.
Guddee bëccëg.
Ñëpp a ngi jaaxle, ñëpp a ngi tiit. Foo taal télé yi moom ngay jàkkaar lool. Am na ñu bëri ñoo xamante ni liggéeyatuñu comme ni mu waree. Am na ñoo xamante ni fu ñu toog ñu ngi xalaat, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokkee dëkk. Bu ñu sañoon jàmm rek moo fi am. Li nga xamante ni moo indi kàddu gi yëpp mooy boroom xam-xam bu ñu laaj lu mu xamul mu tontu.
Mu am ñàkk maandu gu toll ni.
Am ñàkk maandu ni li nga ma laaj xaw ma ko.
Waaw.
Dama laaji keneen.
Waaw kay.
Kon buñ la laajee loo xamul, oustaz, Da nga naan xaw ma.
da nga naan xaw ma.
Kii la laaj nga ni ko dama laaji.
Laaji kamaraw.
Xamante ni moo ma gën a xam.
Mais nag loolu moo fi, maanaam borom xam yi fi nekk ñu si bëri dañuy jàpp ne ñoo xam lépp, te ku xam lépp amul. Yonent bi sax dañ ko daan poser question, mu ne ah, nañ xaar wax yu, nañ xaar ba yàlla jox ma xam-xamu ma war leen a tontu. Bu dee yonent bi mooy delloo question, yaa ngi fàttali ko xiis sa asxaabul kahfi, ba gaa yi ñëwee laaj ko liñ ko laaj, mooy leen suba dinaa leen tontu. Suba jot gaa yi ñëw, wax yu ñëwut, yonent bi amul lu mu leen tontu. Mu doon gàcce ci moom, mu nekk ay fan xamul lu muy wax gaa yi, ba gaa yi jàpp ne kon kii da doon tatone. Ba ko yàlla yërëmee nag ci la ko wàccee di sa inni failu zalika gadan illa an yasha Allah. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee moom mooy delloo question, ma sama ak keneen. Te borom xam-xam yu ñuy topp ci taarix ñëpp ñu ci bëri dañ daan delloo ay question. Mais man Sénégal rek laa gis ku ñuy laaj lu la laaj nga tontu, lu ñu la laaj nga tontu, te yow jeexaloo téere yi, mënta nekk. Bu kuy def lu ñu la laaj nga tontu te amuloo maandu, chaque jour genre problème yi ngay indi, da nga fitnaal sa bopp benn, ndax moom borom xam-xam boobu fu mu mënti nekk am na fitna. Di nga fitnaal kala laaj, ndax ci sa fatwa lay sukkandiku pour jëfee, te li muy jëfee musiba la, kon amel nga ko àq. Tamit tabaarakallahu di nga fitnaal askan wi, di nga fitnaal ñi nga xamante ni tabaarakallahu sa àtte boobu nga àtte ba tax kooku def la mu def, dina jur conséquence ci société bi boo xam ne ñëpp ngay mujj amal àq. Kon daal li gën a simple, bu ñu la laajee loo xamul, neel xawma, demal laaj ka gën a xam. Wasalaam.
Tabaarakallahu, jazakallahu anna kulla xayr. Bi ñu ñëwee ci kilifa gi nga xamante ni moom la ñu tuumaal, tabaarakallahu, ñu nga indi ci ay leeral yu am solo. Dañuy ñëw ci soxna si nga xamante ni moom moo ko tuumaal. Oustaz, dafa mel ni tuuma yàgg na ci àdduna de.
Yàgg na fi. Gis nga oustaz, ñun dañuy dellu ci alxuraan. Ñun jullit ñi alxuraan mooy suñu lépp. Boo delloo ci alxuraan, saar bi ñu naan sootu Yuusufa, di nga fa fekk xissa yonent yàlla Yuusuf. Yonent yi yàlla yónni yépp, Yuusufa tabaarakallahu moom la yàlla dogal mu dugg kaso. Lan moo ko dugal kaso? Tuuma gu ko jigéen tuumaal. Mu nekk ab gor bu set wicc, di nit ku ragal yàlla, di nit ku baax. Mais nit ku baax foo ko fekk dafay ànd ak leer, te am na leer goo xam ne buy leer xati ci jëwu góor, jigéen rek moo ko mën a gis. Dal na Abdullahi ba way juru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comprendre nga? Boo ko ndaw si gisee ak leer googu, taar googu ànd ak Yuusufa, mu nekk de ndaw si dafa xemmem Yuusuf. Tabaarakallahu, bàyyi ba pale bi wér rek mu tëj buntu yëpp.
Moom Zulayqa.
Waaw, tëj buntu kër ga, tëj buntu veranda bi, tëj buntu saal bi, tëj buntu néeg bi, tëj buntu saale ba.
buntu
Yusuf fu muy jaar?
Fenn.
Ñoom ñaar rek mu jàkkala moom yëkkati ay sëram ne ko xaytalak, xaytalak, waaw, lii laa bëgg, dama bëgg nga defal ma ko. Yusufa ne ko maazallah, li nga may woo man sama ngor may ma ko, sama diine may ma ko, te maa ngi ragal yàlla mi nga xam ne mu ngi teg bëtam bi ci man.
Allahu akbar.
Mais soxna si da ko tuumaal.
Allahu akbar, waaw.
Ba ñu loolu la ñu topp di ko topp ba Yuusufa ñu yóbbu ko kaso tëj ko fa.
Wallahi.
Kon tuuma yàgg na ci àdduna.
Inna kaydahunna azim.
Moo tax Yàlla ne inna kaydahunna azimun, pexe jigéen dafa garaaw. Di nga nekk nit ku baax, nit ku yiw, nit ku sell, mais jigéen bu la bëggee gàkkal rek gàkkal la.
Allahu akbar.
Moo tax képp koo xam ne borom daraja nga, wala ngay borom tur, wala ngay borom martaba, wala nga nekk ku ñëpp xam, wala sax nga nekk jullit simple, na nga moytu bu baax a baax a baax xale yu jigéen ñi, rawatina ci biir jamono, puisque pour ñu yàq sa àdduna lu yomb la. Buñ la xasee gàllu tuuma rek, yow la du yow, sa der xas naa yàqu. Ndax àdduna wërngal këpp dañuy mujj di waxtaanee say mbir. Ba ñuy am lu même bu ñu amee lu ñu leer sax, teewul ba léegi tuuma bi mu ngi fi.
Waaw, moo tax tuuma boo xamante ni jigéen moo ko tuumaal góor. Tabarakallahu, borom bi subhanahu wa taala moom rek moo mën a ñëw leeral ko, setal la ba nga set.
Yàlla rek moo ko mën.
Moo tax boo demee ci histoire bi nga xamante ni moom nga tudd léegi, muy histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, ca fin ba, ba leen buur bi laajee ni leen maa xatubukunna id raawattunna Yusufa an nafsi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko tuumal lan lañ wax? Qulna xaasha lillah maa alimna alayhi min suu.
Setal nañ ko.
Ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoo ko tuumalaal ñoo mujj setal ko ni xamuñu ko ci mbon lu bon, xamuñu ko ci lu ñaaw.
Lu baax lañ ko xamee.
Waaw.
Moo tax jamono jii tabaarakallahu képp koo xam ne borom daraja nga, na nga góorgóorlu bu baax, puisque pour ñu yàq sa àdduna du dara. Ci ay minutes yu ndaw la ñu yàq sa àdduna, teg la tuuma boo xam ne xam nga Wolof Njaay day wax ne yow la, yow la, fu mu mën a àgg du man àgg fa.
Egg fa wallaay.
Rawatina ci portable yi ngay gis, WhatsApp yeeg Facebook yeeg Instagram yi, sa photo buñ ko xasee am jeex na, yàq sa àdduna. Moo tax képp koo xam ne borom daraja nga, na nga moytu. Am na yenn place yoo xam ne bul fa di dem, ndax am na place yoo xam ne boo fa demee pour ñu tuumaal la dafay yomb, te am na foon bu ñu la fa tuumaalee pour teggi tuuma dafay jafe. Te ndaw soosu fi mu sukkandiku ba tuumal Ousmane Sonko, pour ñu leeral ko dana jafe, ndax ñoom ñaar kese ñoo nekkoon ca néeg ba. Mu dellu ca la sharia waxoon, góor ak jigéen bu ñu wéet, loolu dañoo nekk ñaari way dencante wala ñu nekk ay zu muharram. Kon tey bu ñu wéetul woon rek lii du am.
Ñett lañu woon.
Waaw.
Moom ku jigéen ki nga xam ne moo ko tuumal génne kenn ki des ak ku góor ki nga xamante ni moom la bëggoon a tuumal.
Oustaz nag loolu mot naa
Dafay delluwaat inna kaydahunna azim.
Mot naa taxaw seetlu.
Am mat lu mat a taxaw jàngat la.
Ndax ki ne dañ laa violé, te ki la violé du première fois mu lay violé, yàgg na laa violé.
Ñeenti yoon.
Ah, ñeenti yoon. Tey mu nga maase ko ànd ak sa morom, ngeen maase ko ba massage ba pare, yow nga kobos sa morom ne ko génnal. Ah, bépp borom xel boo gisee loolu di nga xalaat.
Ah, tabaarakallahu oustaz, mbir mi dafa nekk ci loxoy yoon, moo tax mënuñu ci sori.
Tabaarakallah.
Waaye tabaarakallahu ñoom moom suñuy xel.
Waaw.
Tabaarakallahu bu mbir jugee, tabaarakallahu ñun tamit, ndax borom bi subhaanahu wa taala ulul albaab lay wax.
Wax dëgg Yàlla.
Nee na ulul albaab lay wax.
Wax dëgg Yàlla.
Te laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun.
Maanaam kaa bi boo ko xoolee dafa bëri ay affaires yoo xam ne.
Dafa bëri ay lakkin.
Waaw kay.
Tabaarakallahu.
Xel du ko nangu.
Waaw.
Mais ñun nag dañ fi nekk pour waxtaane wàllu diine bi. Mais teewul nag ci réew mi lañ bokk. Teewul lépp lu fi xew ci réew mi ñun am nañ ci suñu xalaat, am nañ liberté joxe ci suñu xalaat. Te dañoo def njàngat rek ci liñ jot a dégg ci mu tukkee ko ci xew-xew boobu ak am-am boobu.
Tabaarakallahu mu bëri ci loo xamante ni xel nanguwu ko. Tabaarakallahu waaye lépp li ko indi mooy ku góor ku dem ci ab soxna. Tabaarakallahu ngir mu maase ko. Yaakaar naa ne te lépp li ko waral mooy koo xamante ni xam-xamam soriwul. Tabaarakallahu daganal la ko, daganal ko loo xamante ni islam sharia da ko xaraamal. Tabaarakallahu kon nañu moytu bu baax a baax a baax, rawatina suñu mbokk taalibe yi laay wax, ndax ñun duñu ay ustaaz.
Wallaay wallaay.
Tabaarakallahu nañu moytu bu baax a baax a baax a baax di fatwa loo xamante ni suñu xam-xam jotewu ca, ndax borom subhaanahu wa taala daf ni boo xamul na nga laaj boroom xam-xam yi. Kon yow boroom xam-xam bi na nga maandu maandu boo xamante ni ki nga xamante ni ñàkk xam moo waral mu ñëw ci yow ngir bëgg a leerlu diineem, ngir bëgg a xam diineem, bu ñëwee laaj la loo xamante ni xamoo ko, nga lawaay na nga am grandeur, am honnêteté, ni ko lii nga may laaj maîtriser wu ma ko, dama laaj koo xamante ni moo ma ci ëpp Fas al bihi xabira.
Wala may ma ma gëstu. Wala
wala nga ni ko may ma ma dem yëri ko. Tabaarakallahu boo demee yëru ko, yëri ko, gëstu ko, gëstu la ca boroom xam-xam yi wax, nga doog koy tontu. Waaye ñu laaj la rek tabaarakallahu nga bëgg lu neex nit ki, wala ngay xool lu nekk ci poche nit ki, wala ngay xool grade bi nit ki am ba tax nga wax ko loo xamante ni moom la bëgg a dégg. Tabaarakallahu loolu mën naa indi loo xamante ni doo xam fu muy yem. Ndax loolu moo indi gàllankoor yi nga xamante ni fitna ji yaakaaroon nañ ci diggante Ousmane Sonko lay yem ak Adji Sarr. Waaye tey wattaqu fitnatan la tusibanna alladina
zalamu minkum xaasa xaasa.
Ay du yem ci bopp borom.
Maanaam li xew yëpp oustaz, Li xew yëpp Soo ko dee xool rek, li ko indi mooy ñàkk tënku ci sariya.
wër na réew mi. Ñàkk tënku ci sharia.
Ca départ la sariya wax ne góor ak jigéen yu lewantewul bu ñu weet.
Ku góor ki tënku na ci sharia, moom kay dañ koo dugal. Daa laaj koo xamante ni moo mu yaakaar na ni moo ko raw ci sharia, kooku tegtal ko loo xamante ni tabarakallahu sharia da koo dàq.
Kooku jaarale ko ci mbooy ga.
Jaarale ko ci mbooy ga, waaw.
Waaw, moo tax li nga def wax nii dafa am solo. Borom xam-xam dañu war am honnêteté intellectuelle. Ku ñu laaj loo xamul nga ne lii kat wax dëgg fa Yàlla xawma ko, léegi may ma ma dem gëstu ji ko ci téere yi, su ma xamee ñëw tontu la. Wa illaa demal seeti Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Deme, mu ngi dëkk fii ci ginnaaw, xëy na moom mu ëpp ma ci xam-xam. Cool yi wàcc la.
Kon borom xam-xam boobu, xam naa ni oustazam boobu wala imam boobu, xam naa bu fa jógee day daal di far rek wuti beneen oustaz moom.
Wax dëgg Yàlla, kooku moom.
Yaakaar naa ni ndax dugal na ko ci tuuxi duna joo xam ni.
Kooku moom Dàq nañ ko.
tabaarakallaahu. Dàq nañ ko, waaw. Kon dàq nañ ko, tabaarakallaahu. Jërëjëf oustaz, dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj.
Kon nag tabaarakallaahu oustaz, ñu ngi bég lool di kontaan bu baax a baax ci plateau spécial bi nga xam ne organisé nga ko pour ñu ci waxtaanee xew-xewu jamono, ndax kat ku wax diine wax jamono. Kon tabaarakallaahu lépp lu fi jot a wàcc, Yàlla ko Yàlla def barke, Yàlla def ko leer. Tabaarakallaahu di am mbégte bu baax a baax a baax, di waxaat borom xam-xam yi nañu delluwaat ci ragal Yàlla, nañu delluwaat ci maandute. Tabaarakallaahu di wax soxna itam nañu doylu, ndax bëri na loo xam ne jigéen a ngi ciy dugg, ñàkk doylu moo tax. Parce que nit ki bu fekkee da nga nekk pauvre après ñàkk doylu, tabaarakallaahu mun na laa dugal ci ay problème yu bëri. Te ndaw si ñuy waxtaanee dugg na ci ay coow yoo xam ne xëy na tabaarakallaahu bu xalaatoon démb xëy na yow waa kay kon du fi demee nii. Kon soxna yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tabaarakallaahu lu si jub si Yàlla la, lu si dëng ci jaam yu mot di ko doon wax la. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm, di jox téléspectateurs yi daje beneen ajjuma incha Allah taala.
Tabaarakallaahu, xam-xam dafay ànd ak ragal Yàlla, waaye itam xam-xam dafay ànd ak yar, waaye itam xam-xam dafay ànd ak teggin. Tabaarakallaahu, waaye li nga xamante ni moo ëpp solo, la nga xam nga xamle ko, la nga xamul nga ànd ceeg maandute. Buñ la laajee nga am grandeur ak honnêteté ni ah lii kat awma ci xam-xam. Tabaarakallaahu, mbokk yi nga xamante ni yéen ñu doon ànd ak ñun ci seen émission Al Islah ci seen chaîne préférée di DTS Studio, tabarakallahu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay inchaa Allah. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.